Daleen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ki di président Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw bokk ci ñu ëpp ci Sénégalais yi taamoo daal di koy tabbu ngir mu nekk président ci réew mi di Sénégal. Kookee démb ci discours bu njëkk bu mu daan amal jëmale ko ci Sénégalais yi ngir daal di leen di wax ci ponk yu njëkk yum na ma liggéeyal réewu Sénégal, daa am ay Sénégalais yu wax que ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye daa am ab ponk bu am solo bu mu fàtte, te mooy que ne daa war a daal di rendre justice ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ngir moom mu mun a toog ci boppu réew mi. Si li ni mel nag, képp ku ci amal ab ñàngat di nga gis que ne ñooñee di jibal kàddu yooyee dañoo yàkkamti. Lu sabab lu tax ñu ne ñooñee dañoo yàkkamti moom mooy que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye démb ba muy àddu jëmale ko ci Sénégalais yi, waxoon na leen que ne dina def liñ dippee refondation institutionnelle, maanaam bépp institution dinañ ko jox doole bu mu war a am ci réew mi di Sénégal. Te li ni mel, bu ko kii di président Bassirou Diomaye Faye njëkkee def ba noppi, moom mooy que ne justice réewu Sénégal dina nekk justice bu libre, dina nekk justice bu transparent. Léegi nag, ginnaaw loolee dañuy soog a jublu ci ñu commencé nag di àtte ak a leeral ñi nga xam ne dañoo luubaloon sunu xaalis, ñi nga xam ne dañ fay rayoon ay nit, ak ñëpp ñu fi doon amal ñaawteef, ak ñëpp ñu fi doon amal ab ñaawteef avant muy nekk président de la République. Donc mën nañoo wax que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye fàttewul benn yoon ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ngir mu mën a nekk président ci réew mi di Sénégal. Waaye bu bëggee jàpp ñu amal ñaawteef yooyee, faaw lu jiitu loolee, faaw mu daal di rendre justice bi justice bu libre, bu transparent, bi nga xam ne bépp enquête bu ñu fay amal, bu ñuy jàpp nit ki, dañ koy teg ci ay preuves yu leer. Waaye tamit ginnaaw bu ñu jàppee kookee, kii di président de la République wala benn chef religieux du mën a intervenir ngir sauver kookee, ndax justice bi day nekk justice bu indépendant bi nga xam ne day doxal boppam, te lépp lu mu xas ba daal di juger, kenn du fexe, kenn du mën mu daal di dellu ginnaaw ci jugement boobee mu daal di amal. Ginnaaw li ni mel, kii di Moustapha Diakhaté, di ancien directeur de cabinet wu kii di président Macky Sall, kookee ne na waa APR jël seeni responsabilité daal di dàq kii di président Macky Sall seen parti bii di APR. Si li ni mel, kii di Moustapha Diakhaté ne bu waa parti bii di APR waxante dëgg seen biir, nañ xam que ne kii di président Macky Sall moom moo jiital kii di Amadou Ba ngir mu daal di koy teewal ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn, ba noppi daal di jël jaaseem di ko cor ci suuf. Ne kii di président Macky Sall daa jiital kii di Amadou Ba ba noppi di ko faxastal. Kii di Moustapha Diakhaté daal di wéyal ne kii di président Macky Sall du gulet lay amal li ni mel ci biir parti bii di APR, ndax ne kii di président Macky Sall, képp ku mu doon àndal depuis 2008, ngeen ànd daal di xeex, nekk ay opposant, daal di xeex ak kii di président Abdoulaye Wade ba ngeen àgg ci pouvoir bi, ne ñooñee ñëpp la kii di président Macky Sall daal di rey seen carrière politique, te ne si ñooñee moom si la bokk. Donc ne kii di président Macky Sall ku soxor la, waaye tamit ne ku iñaan la, waaye ne kookee dafa iñaan bay soxoree ku ko war a donn. Donc ne lu war waa parti bii di APR moom mooy ñu jël seen responsabilité, daal di génnee, daal di dàq sa xaj kii di président Macky Sall. Ginnaaw ba mu nekk dulee président de la République, mu daal di génn ci parti bii di APR, ndax ne kookee di président Macky Sall bokk na APR, jiital na ko, waaye ne kookee bëggul kenn daal di koy donn ci boppu parti bii di APR. Ginnaaw li ni mel, kii di Tahirou Sarr, di njiitalu mouvement bi ñu dippee nationaliste sénégalais, kookee daal dina yëkkati ay kàddu, daal di xamal Sénégalais yi que ne kii di Amadou Ba daa bëggoon na forcer ñu daal di amal deuxième tour par la force ci réew mi di Sénégal, waaye ne kii di président Macky Sall moom moo wëñ loxoom, kookee daal di dellu ginnaaw ci li ni mel. Si mbir moomee, kii di Tahirou Sarr ne kii di Amadou Ba ci bésu élection yi ci dimanche bi ñu génn, ginnaaw bu ko kii di Bassirou Diomaye Faye téye di bàcc fépp ci réew mi di Sénégal, kookee dafa gisoon ak militant yi, te lu ñu jëloon comme dogal moom mooy que ne duñ nangu defet boobee kii di président Bassirou Diomaye Faye tegoon seen kaw. Ne li ni mel moom moo sababoon kii di Amadou Ba bëggoon a amal ab conférence de presse à partir de minuit et demi ci bésu élection yi. Waaye ne kii di Amadou Ba, ginnaaw ba mu jëlee ndogal moom ak ay militant ba noppi, daa oo kii di président Macky Sall ba sonn, munu koo jot. Waaye ba mu continuer di insister, kii di président Macky Sall defut leen lu di jël portable am bi daal di koy fay. Ne loolee moom moo sababoon kii di Amadou Ba daal di fomm Conférence de presse boobee mu namoon a amal ci bésu élection yi à partir de minuit et demi, ndax ne kookee di Amadou Ba daa bëggoon a am feu vert kii di président Macky Sall ba noppi daal di contester résultat yu génnoon ci urne yi ci bésu élection yi. Kii di Tahirou Sarr daal di wéyal ne ci lendemain élection yi, maanaam ci lundi bi ñu génn, kii di Amadou Ba ba mu xëyee dafa yëkk ne kii di président Macky Sall ci guddi gi yónnee na ay gendarme gi ñu daal di sàmm kaaraange kii di président Bassirou Diomaye Faye. Si la soog a comprendre que ne kookee di président Macky Sall daal dinay nangu victoire kii di Bassirou Diomaye Faye. Moom it si la daal di plier woo, daal di amal ab conférence de presse, daal di nangoo félicité kii di président Bassirou Diomaye Faye. Kii di Tahirou Sarr ne donc kii di Amadou Ba bu nangoo victoire kii di président Bassirou Diomaye Faye, kii di président Macky Sall moom moo daal di wëñ loxoom daal di ko koy nanguloo par la force. Ginnaaw li ni mel, kii di Ibrahima Lissa Faye, di kenn ci njiitalu CAP, di ab journaliste, yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne am na ay autorité yu tàmbalee di daw bëgg a génn réewu Sénégal ginnaaw ba kii di Bassirou Diomaye Faye nekkee président ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Ibrahima Lissa Faye ne ab DAGE bi nga xam ne da doon liggéey ak ministre bi ñu dippee Mansour Faye, di gorow kii di président Macky Sall, ne DAGE boobee démb daa bëggoon a génn réewu Sénégal, dal di daw, dal di dem feneen, ndax luñ fal kii di président Bassirou Diomaye Faye ci boppu réew mi. Ne lu sabab kookee démb jëlut vol daal di génn ci réew mi di Sénégal, ne kookee daa yëgoon ko ne moom mii di Ibrahima Lissa Faye dafa jotoon information boobee. Ne DAGE boobee sax démb jël na téléphone am daal di koy oo, daal di koy menacé. Waaye tamit ne ginnaaw DAGE boobee am na beneen autorité bi nga xam ne ab nombal tànk bu fort la amoon ci réew mi di Sénégal, ne kookee tamit démb daa bëggoon a génn réewu Sénégal. Waaye ne ñaar ñooñee ñëpp, ginnaaw bañ jotee information que ne am na ay journalistes yu yëkk ne ñoo ngi waaj a génn réew mi, ne li ni mel moom moo sabab ñaar ñooñee ñëpp daal di fomm seen tukki buñ namoon a amal, daal di daw, daal di génn réew mi di Sénégal, ndax ne ñooñee buñ génnoon, moom ak ay naataango journaliste am dinañ doon fësal ñaar ñooñee ci réew yi nga xam ne foofee lañ dawoon daal di làqatu. Te ne li ni mel dina doon may nguuru réewu Sénégal bés bu bëggoon a rapatrier ñooñee mu daal di xam ci réew yu ñu nekk. Ne li ni mel moom moo sabab ñaar ñooñee daal di dellusiwaat ndànk ci réew mi di Sénégal. Li lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.